Internet dakmedina.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm. Tey nag, bu ngeen gisee décor bi wër ma, xam ne ñu ngi topp mouvance su Tabaski bi ba léegi. Ñu ngi fii nag ci rue 25 angle 22, seet si fi madame Ndiaye di Aminata Ly, nekk nag couturière bu mag, nekk fii ci Médina. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ñu lay bàyyi nga présenté wu.
D'accord, je me présente, maa ngi tudd Aminata Ly, madame Ndiaye Aminata Ly, nekk ci rue 22 angle 25 Médina, lépp ci ka Médina waa.
Ñu nekk ci période Tabaski, mën nañ ni seen période la. Ngeen di ñaw, ñu ñëw fekk fi modèle yu rafet. Ñu lay laaj kan nga dugg ci métier bi.
Waa, ma duggee ci métier bi nag yàgg na tudd, depuis 2003 ba léegi maa ngi ci métier bi, waaw.
Ñu lay laaj yow, yan ci lan nga gën a spécialisé wu? Parce que gis nañ fi ay bazin yu ñu patché, brodé, nga solo ko mannequin yi. Ñu gis tamit bi ma teg sama kaw mu rafet bay bëgg a dee, noir bii nga dugal ci doore. Ñu lay laaj yow, ci lan nga spécialisé wu?
Bon, ci lépp damay surtout basé sax ci patch bi, waaw, patch bi ak bazin ak broderie et tout, lépp ci lépp daal la basé wu.
D'accord. Ñan ngay gën a faral di ñawal? Góor ñi, jigéen ñi, xale?
Damay ñawal góor, di ñawal jigéen, ay xale, mag ak yëpp aussi dama koy def.
D'accord.
Comme broderie.
Kañ nga commencé métier bi?
2003 laa commencé métier bi, 2004 gën naa démarré daal bu yàgg.
Da nga ko jàng, formation la wala da nga ci juux rek comme ni ñu koy gisee?
Jànguma ko, dama njëkk a nekk si ku ñuy naan Abdou Salam Bikami, muy doomu Mumba. Si moom laa njëkk a commencé affaire ñaw. Waaw, mu jàng ma ñëw depuis 2003. Après fii moom 2000 2013 laa fi nekk, continuer loolu ba léegi di ko def.
Mais da nga ko jàng, formation la boo def, génn, ñu jox la sa diplôme?
Non, jànguma ko, defuma formation bi, defuma dara. Dama
Kon mën nañ ne yow dagoo ñawoo, da nga jël say.
Waaw, dama jël samay tailleur embauché, ñu nekk waa Médina, ñuy liggéey, voilà, di ñaw.
Mais est-ce que comme que jàngoo ko, mënuñ la ci nax? Parce que da ngay gis koo xamante ne nii comme yow, mosoo jàng métier bi, da nga ñëw rek juux ci, comme la plupart des gens ñi koy def léegi, gis métier bi neex leen, ñu ne xaar ma ubbi sama atelier, jël ay jeunes ñu may ñawal. Est-ce que mosuñ la ci nax, genre affaire yooyu, comme que mosoo koo jàng, xamoo li métier bi di wax?
Mosuma ko si jàng, mais am naa chance amoon nekk na koo xam ne nii dama ko yàgg gis li muy def, li muy ñaw. Donc amoon naa chance boobu, donc mosuma si am nag problème boobu léegi ñu may nax wala dara, parce que dama xam métier bi, waaw. Dama ko xam.
D'accord. Léegi yow, depuis ba nga ko defee ak léegi, nit ñëw na, nga leen di jàngal, parce que yow defoo ko, mais am na ñu koy def. Nit ñëw bëgg jàng métier bi, ñëw nga boole kooku ñi lay ñawal, ñu jàngal leen affaire yooyu noonu?
Non, loolu nag gisaguma ko.
Yow ñu mën rek ngay jël.
Waaw, ñu mën laay jël. Te voilà, ñi ma nekkal boobu ba léegi yàgg na, ñoom rek laay jël, ñoo may ma leen di wax lu ñu ma jox ma ñaw, ma jox leen, expliquer leen, ñu ñaw ko.
D'accord. Nit day ñëw indi ñawam, indi tissuam, nga créer ko, wala moom mooy ñëw jox la modèle am, nga ñawal ko?
Bon, parfois ñu ñëw jox la modèle. Mais man daf may gënal sax nga ñëw ne ma créer ma dara. Ma créer ko, dugg ci patch bi wala mu nekk broderie. Ma defar ko.
Sans pour autant nga waxtaan ci ak ñi lay ñawal. Yow yaay am sa créativité bopp.
Voilà, maa am sama créativité, ñëw wax leen ne leen defal ma lii laa bëgg ngeen defaral ma.
D'accord. Da ngay ñawal xale?
Damay ñawal xale, di ñawal góor, di ñawal jigéen.
D'accord. Léegi wax ma ci ñaw bi, ba ma ko doon décortiquer tey, lan nga ma ciy wax?
Voilà, li Getzner la. Bu ñu def garniture. Garniture comme brodé bi, doré bi ak ay jours yu noir.
D'accord. Bii nag, bii gis naa nga def brodé.
Voilà, bii dañ gis ne dañuy def, dañ ko def patch aussi. Mu nekk brodé ak ay garniture yu ñu def.
Gis naa fi tam ay yére góor, yére xale.
Oui, yére góor, yére xale, yére mag. Yëpp dañ koy def muy, voilà, tendance bi am léegi. Double baat et tout. Voilà, ñu siy defal ñëpp, def ci blanc, def ci jaune. Yëpp ñu ngi koy def. Waaw.
Yan jafe-jafe ngay jàkkoonteel ci métier bi?
Ci métier bi, xanaa jël benn ay ñaw yoo xam ne nii, par exemple wax seen borom pour nañ ñëw jël si ko te fekk parewul. Loolu dama siy joteeg ñoom ba du ma bëgg a loolu.
D'accord, da ngay bëgg yow ponctuel.
Voilà, ponctuel.
Boo waxee ñëwal
su ma la ñëwal jour tel, heure tel, nga fekk mu pare.
D'accord. Léegi comme que mouvance Tabaski lañ nekk, daf si bari ay tailleur yoo xamante ne nii dañuy jël ba jël lu leen ëpp doole. Bu événement bi jotee, jour J, ñu ñëw di jël seen ñëw, xuloo bi fii, xeex bi fii, yaa ma waxoon sama ñëw day pare, nangam sangam. Mosoo dund loolu?
Non, loolu je pense pas que mës naa ko dund. Non, mosuma ko dund parce que mosuma ko bëgg.
Damay jël rek lu ma mën wax le jour boobu temps nga ñëw jël sa yére. Te sax day pare sax bien avant. Mais dama lay wax jour su paree bien avant, ma woo la ne la nga ñëw jël si.
D'accord.
Man avant veille bi day fekk ma pare li may def yëpp.
D'accord. Gis nañ tamit décor bi nekk ci salon bi, gis nañ ngay defar ay sac, ay dàll. Yow yaa koy jaay ci?
Waaw, maa koy jaay, waaye damay def un peu de tout, accessoire, muy dàll, sac, ay produits. Voilà, yu may jëlee de Paris di ko jaay.
Paris ngay jëlee ay bagages?
Paris, waaw, un peu partout, waaw.
kon yow da ngay
Paris, Turquie, Allemagne, un peu de tout, parce que damay def vitamines yi comme yi ñu def yi Allemagne yi.
D'accord.
Produit allemand yi quoi, dama koy def aussi. Dem Paris bu jël fay accessoire ak seen ay produits aussi.
Dañuy gis ne yéen ñi nga xamante ne nii yéen mën naa ne da ngeen cee wàlliyaan si, parce que jàngu leen métier mi. Nee na yéen a gën a cher la ñaw que ñi nga xamante ne ñoom dañoo toog rampe def seen formation, jàng ko ba mën ko. Yow loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu fu mu ne nii bari na. Bari na ñoo xam ne ni jànguñu ko, defuñu dara, nekk si métier, mais non, ils sont pas chers du tout, cherul.
Kon yow say ñaw cherul?
Non, cherul.
Mais bari na nag ñu leen mere, yéen dañu tailleur yi dañ leen a mere de. Parce que Seen xaalis ñëw ubbi seen kii, engagé seen ay tailleur, ñuy ñëw pare ngeen élever seen prix.
Man moom xam naa ne merewuñu ma. Non, man moom cheruma, franchement cheruma. Samay clientèle aussi xam nañ ne cheruma.
Léegi lan ngay wax ñooñu mere leen parce que yéen da ngeen a wàlliyaan si, da ngeen a waroon a dem jàng ko wala ngeen dem defi leneen, bàyyi leen ak ñoom seen métier?
Non, ça dépend, parce que mën na mënoon naa def lii di def leneen, mais dama bëgg a couture. Dama ko xam aussi parce que yàgg naa ci. Dama nekkoon ak ñoom lu yàgg, donc xam naa couture, moo tax mu dugg si.
Mais li ëpp amour bi moo la ci.
Voilà, amour bi moom si dugal.
D'accord.
J'aime bien créer.
D'accord.
Voilà, moom
Tout à l'heure dama dégg nga ni madame Ndiaye. Donc am nga borom kër, am famille.
Oui.
Nan ngay allier sa vie de famille ak couture bi ak instant bi ñu toll nii nga xamante ne ñu ngi ci période tabaski? Tailleur yi dañuy fanaan, nga bëgg di leen xool, di leen di superviser affaire yi fu mu toll, affaire yooyu noonu. Nan ngay dundee loolu, vie de famille bi ak kii bi?
Bon, vie de famille bi amul, parce que instant yi sama papa laa nekkal. Sama borom kër nekku fi. Donc sama papa laa nekkal. Su ma fi toogee ba yenn heure yi, damay dem tëddi pour mën a teel a ñëwaat.
D'accord.
Bàyyi fi yaama moo fi nekk. Donc moom moo fi nekk guddi gi ak ñoom, man ma teel a tëddi pour mën a teel a ñëwaat.
Sa relation ak say personnel ñi lay liggéeyal?
Xam naa ne su ma mën woo ba ngeen laaj leen sax, parce que amu ak ñoom benn problème. Dama leen téye comme sama bopp, damay kaf ak ñoom, di wax ak ñoom. Lu ma bëgg aussi moom lañ may defal.
D'accord. Est-ce que mës nga fi mës nit mës na la liggéeyal, ngeen pare ngeen am problème?
Non, musul am.
Mësoo am ak problème depuis ba nga dalee commencé métier ba léegi ak sa benn tailleur?
Ba léegi am musuma am benn problème benn tailleur.
Est-ce que nit mës na la liggéeyal nga mu dem ba nga ber ko?
Ba ma ber ko, non, loolu amagul.
Amagul.
Amagul, waaw. Mais am na ñu ñoom seen machine seen kër.
D'accord.
Parfois suñu wàccee wala suñu liggéeyul, dañuy dem ne seen kër yi di fa ñaw.
D'accord. Ba tey madame Ndiaye, ñu gis ne daaw tabaski bi ak ren dafa wute, parce que daaw fekk fi woon Covid bi, ren nag mu ñëw fekk fi Covid bi. Ñaw yi ndax mi ngi dugg, nit ñaa ngi indi seen ñaw, ak ban impact la Covid bi am ci tailleur yi?
Bon, c'est vrai que voilà, am na ci, ndax tabaski daaw dañ doon gën a liggéey. Mais ak Covid bi nii, mais tane na ko Korité.
Moo tane.
Waaw, moo tane Korité, moo tane Korité, parce que franchement ñu ngi ciy liggéey. Waaw, ñu ngi ciy liggéey moom bu baax.
D'accord. Léegi comme sànq ni ma ko waxee, wàlliyaan si, yow mën nañ ne wàlliyaan si nga, mën nañ ne doo wàlliyaan, parce que nee nga am na ci koo nekkoon xam li muy def, moo tax amul boobu nga am ba dugg si. Léegi ñi nga xamante ni ñoom dañoo jug rek dem ubbi seen kii ba pare di yàq métier mi, buñ la joxee rendez-vous tey ne la kaay jël sa ñaw, boo ñëwee ñaw bi du pare, boo ñëwee ne la ñawal ma robb, ñu ñawal la tay baas, looy wax ci ñooñu?
Waaw, loolu li ma koy tontu mooy juste li nga wax rek, waliyaan mi boo bëggee dugg ci loo xamul, jóg gis wala gis ñuy ñaw rek, par exemple nga gis ne kii mi ngi ñaw, man dama war a ñaw, doo respecter rendez-vous, doo respecter say clientèle bi lay indil, mu indil la tissu, nga yàq tissu bi, jox ko jour, jour bi du kii du nekk. Loolu yëpp mooy si waliyaan lay bokk, parce que buñ ci duggee tamit dañ ciy jénnaat. Léegi nag li ñu moom nii mooy li ñu gëm, li ñu bëgg, muy couture bi, dañu si war a gën a jàppale, respecter clientèle yi, respecter, parce que clientèle yi moo tax ñu toog fi, waaw.
Gis benn borom salon boo xamante ne day ubbi salon, gis ne salon baa ngi dox, nit ñaa ngi koy wuy si, mu bokkaale beneen machine ca wet ga di ñaw, te musul jàng ñaw, xamul lu ñaw di wax, mais comme que ubbi na salon rek ba xam ne xam na ni salon ak habillement ñooy ànd, te am na client potentiel yoo xamante ni nii xam nañ ne buñ ñëwee defar seen bopp, peut-être dinañ jëndaale kii, ñu jël seen machine rek teg de côté.
Am na clientèle coiffure.
Looy wax ci loolu? Ndax loolu du yàq seen métier yéen?
Mën naa ne mën na ko yàq, mën naa ne tam, parce que métier bi yaatu na.
Donc boo ci xajee ba mën a def rek, parce que kuy def coiffure bokkul ak kuy def couture, mais mën nga def coiffure, couture en même temps, mais bu ko yàq, bu ko yàq, parce que loolu lu si bari dafay après day yàqu parce que àndul.
Àndul, ñaari àndul. D'accord. Kon kii def coiffure dafa war a def coiffure am, kii def couture. D'accord, ñu ngi lay gërëm, madame Ndiaye, ci dalal bi ñu dalal tey fii sa place, di la jaajëfal, di la wax nga wax ci Dak Médina.
Waaw, Dak Médina moom maa ngi leen di gërëm parce que lii moom vraiment yaatal aar bi la, yaatal waa Médina bi ñëpp la.
Ah, Dak Médina nag dañu prôné Médine Sénégal.
Si Médine Sénégal, ça se voit que si biir Médina la, ñëpp si biir Médina la. Donc maa ngi leen di encourager bu baax, di leen voilà ñaanal yëf yi jëm kaw, parce que ñu ngi yaatal aaru Médina bi ñëpp ba ku ne xaj ci, waaw.
Voilà, ñu ngi Sélé Couture ba tey, fas yéene sekk ak waxtaan ak tailleur yi, tailleuru Aminata Ly. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga présenté wu.
Ça va, si loo nekk, yaa si jàmm? Man la Ali Ndiaye, tailleur Aminata Ly, waaw.
Yan difficulté ngay jànkonteel fii ci place bi?
Waaw, fii moom lépp jàmm, impec, fii moom nice, waaw, amul benn problème. Patron bi moom macha Allah, ñu ngi liggéey te ko si yoon. Waaw, boo ñëwee daal da ngay am jàmm, am salaam, ñu liggéey si jàmm la. Non, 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 waaw, ñu téye ñoom lépp jàmm instant yi.
Ñu gisaat fi keneen koo xamante ne moom yére góor lay ñaw, mi ngi daamina ñaw ba mu rafet, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga présenté wu.
Waaw, soxna si, ñoo lay fay. Ça va, naka jàmm ji?
Lan ngay ñaw ni?
Waaw, man lii grand boubou la, grand boubou góor la, waaw. Même temps dañuy ñaw ay taille basse, ay robe, lépp la ñuy ñaw, waaw.
Ban rapport nga am ak sa patron?
Waaw, sama patron moom xanaa di kontaan ci moom rek, parce que nit ku baax la, xol bi rafet na, yaatu na. Fii moom comme ñun ñoo ko moom sax, dañ fi am sañ-sañ bu rëy, te aussi daf ñu jàppale daal, nekk koo xamante tam xam nga nit ku baax la daal. Maanaam luñ mën a wax ci moom daal bëri na quoi, vraiment. Waaw, non, xataluñ ci dara, wax dëgg Yàlla. Fii moom macha Allah, waaw, te nit ku baax la. Te aussi itam ñaw bi daf ci am xam-xam bu garaaw sax, parce que même booy ñaw nii sax moom dafay ñëw indi xam-xam boo xamante ne nii daf lay jàppale ci li ngay liggéey bu baax.
Voilà, ñu ngi waat fii gis keneen kuy ñaw ba léegi, ñu ngi ci Sélé Couture. Sëñ bi, li ngay ñaw ni rafet na de, li la?
Ah bon, merci. Lii grand boobu góor la. Bon, juste rek muy style bu bees tamit, ñu naan ko perforé.
Waaw, parce que man lii ngay def nii man mosuma koo gis. Lii la, lii di mel ni garniture nii.
Non, du garniture nag, mais juste rek fii lañ koy créer quoi. Fii lañ ko créer, waaw. Bon, bëri na ay façon yu dul lii sax, ku fi ñëw aussi di nga ko mën a am quand même.
D'accord.
Voilà.
Léegi looy wax ci sa patron?
Bon, Aminata, waaw, wax ci moom nag, bon, yomb na quand même, parce que mbaax moom mbaax la rek quand même. Nit moom bu amoon beneen tur bu ñuy wooyee lu dul baax tamit, baax lañ koy wooyee. Voilà, mais malheureusement baax rek moo am solo, te aussi loolu rek la ñu wan quand même. Aussi elle est quelqu'un koo xam ne peut-être xëy na yàgg nañ di liggéey aussi bu baax, xam naa ko bu baax aussi. Nit la ko ouvert, bon, dal na aussi, xam nga aussi comme ni ko Ibrahima waxee rek, aussi am na xam-xam bu baax ci liggéey bi aussi, parce que tamit bon, des fois nga def dara mu ne est-ce que bu ñu ko defee woon nii du gën. Je pense que liggéey moom, bon, loolu moo ciy xam-xam bi quoi aussi, voilà.
Am ngeen fi jàmm, xatalu leen ci dara?
Bon, effectivement, comme ni nga ko waxee, jàmm kese ah, parce que tamit muy moom, muy Mariam, ñi fi nekk ñëpp ah, jàmm kese lañ fi voilà, muy téer yeeg ñëpp ah. Voilà, parce que moom, bon, liggéey bi daal si jàmm lañ nekk vraiment, fii moom nice.
Ba léegi ñu ngi Sélé Couture, taxaw ak ki nga xamante ne moom moo di secrétaire u Aminata Ly. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la laaj lan nga xam ci sa patron.
Non, sama patron moom ku baax la, ku yaru la. Man bi ma fi ñëwee yàggul, mais damaa jàppe comme doomam. Lu ma bëgg moom la may defal. Moom daal awma lu may wax si moom, ndax su ma dee wax si moom sama xol day tooy, ndax moom dafa baax, amul benn problème. Papa mat famem, ñoom ñëpp def ma comme seen doom. Man daal li ma koy ñaanal mooy Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ñu fekk ko ay ati at, te ma ñaan Yàlla tamit njabootam yi ñu mën kaa teral ëllëg, ndax amul benn problème, macha Allah.
Kon amoo leen fi benn jafe?
Non, amuñu fi benn jafe-jafe. Damaa def comme doomam. Su génnee man lay jox atelier bi, maa koy gérer, maay def lépp. Aw ma fayam daal, billaay wallaay.
Ku fi bëgg a ñëw fii, mi ngi tudd Sélé Couture, nekk rue 22 angle 25. Téléphone bi di 77 633 27 34 wala 78 121 13 01. Waaw, mooy numéro téléphone bi. Ku fi ñëw aussi fekk fi Yaama, fekk fi tey, fekk fi ñëpp, ñu dalal la. Waaw, ñaw la ñaw yu rafet ba nga kontaan.